Également di des toujours ci boobule ponk, Daouda naam nee na kenn ki ñëw na recevoir na ko, yàgg nañu waxtaan te kookee taxawal na ab parti politique. Est-ce qu'on peut dire que PUR se rapproche de plus en plus li nga xam ne moo di Kiiraay, wala l'analyse est tout autre?
Foofu nag fenn lay ñëwee. Lan la Kiiraay di jéem a gañe foog nag li koy may Pastef mooy yaa salaam. Waaw.
Yaa salaam bi.
Waaw. Kiiraay bu àndeek PUR, bu àndeek PUR, PUR a ciy perte. Mais Kiiraay lan lay wëri ji? Maanaam lan lay wëri ji? Avant tout benn ci politique, dañuy ñëwaat ci politique entre sëriñ bu bokk ci kuréel ak koo xam ne dafa yor parti politique. Mooy lan la ci Pastef di teel a maturité politique bu Pastef lan la? Mooy nan la Pastef di def ba bañ a répondre li nga xam ne moo di sëñ bi. Et hier gis naa El Malick ne focus, ma ne waaw, maturité ci politique.
Waaw, ñëpp focus lañ may kay.
Maturité, parce que dafa am lu Ousmane Sonko liggéey, tàmbale ko ca màggal ba fi ñu toll ba ci gàmmu.
Oui, mooy visite yi mu amal ci kër kilifa diine yi.
Kërum diine yëpp yi mu dem nee nañ ko yawa.
Gongo waaw.
Kërum diine yëpp nag, xam nga lu ñu wax mooy waa ki ñu doon diaboliser atum 2021 ak 2024 ne moom ak njabootam nii la ñu mel, est-ce que feeñ na? Amul. Léegi nag loolu pour mu jéem a ñëwaat si lan la mooy na waa Pastef demee émotion répondre sëñ Moustapha Sy mu bañ a jàll.
Waaw, gars yi de focus nañu.
Boobu mu nekk benn ci maturité politique. Beneen ci maturité politique bi mooy lan? Mooy lan lañ ciy wër? Mooy Ousmane ku mu àndal ëllëg dina la baax. Loolu la ñuy wër. Loolu réponse bi warul jóge ci moom. Mooy li ñuy jéem a andi ci Khalifa, li ñuy andi ci Barthélemy, li xew ci Diomaye.
Diomaye.
Ñoom lan la ñuy wër fi ñu toll nii? Mooy ana nan la njabootu Pastef wala ana nan la Ousmane di defee réponse ak sëñ Moustapha, ñu ne séparation am na foofu pour ëllëg ñu bëgg a daganal seen yoon bi ñu jël. Bu leen ko may.
Ndaka jekk ma ne waxi sëñ Moustapha Sy ji ca champ de course démb, damay bañ a xuuse rek ndax chef religieux moom da nga koy suturaal, da nga koy wekk, waaye mbir mi dafa mel ne ay règlement de compte daf si am. Te nag li Daouda Djigal mii wax mooy dëgg, maanaam mbir mi il faut patriote yi tey ci, parce que patriote yi dañoo Yàlla day na may pouvoir boo xam ne yow boo génn télévision wax loo xam ne amul benn njariñ sax, ñoom buñ ko bëggee def mu viral, ñoom par force day viral. Mais waxi démb ji, man bu ma doon patriote yi duñ ne ci wow na, duñ ne ci tooy na. Xam nga lu tax affaire dafa jëlu xeex PUR dafa demoon coalition Yewwi Askan Wi ànd ko Ousmane Sonko, kenn ku nekk am say député, ñëpp xam na ne Pastef moo ko ëppale woon député. Mais bu ñu demee présidentielle, Ousmane Sonko dafa joxoñ candidat, sëñ Moustapha Sy joxoñ candidat, Ousmane Sonko candidat am génn am 54% gagné élection yi, PUR 3% la am. Bi ñu demee élection législative, PUR dafa yóbbu candidat am, yóbbu listam, Pastef yóbbu listam am 130 députés. Est-ce que PUR am na député? Man pour man li naan borom gémmiñ guy nàcc du wax jàmm, waxuma ko ci cadre sëñ Moustapha Sy, mais pour ñii di ci profité bëgg koo def événement naan Ousmane Sonko suba, Ousmane Sonko ngoon, bu leen leen may dara luñ xoromal. Parce que lii dafa mel ne benn complot boo xam dañ koy bëgg a teg entre Kiiraay ak PUR. Parce que nag Kiiraay nag daf ci am ñoo xam ne ñoom ci lii la ñuy dox. Ñoom bu ñu demee ci kër kilifa diine yi sax, ñoom duñ fa wax programme, duñ fa wax la leen fa yëkkati. Ñoom daal nuñ maa def ba diaboliser Ousmane Sonko ak kër kilifa diine yi rek, loolu mooy ñor. Ousmane Sonko da ngeen koo yàgg a xeex, di ko yàgg a dilapider côté bu nekk, mënul jàll. Parce que Pastef xale yi am nañ maturité boo xam ne, te dama naan sax nañ gën a yokk maturité boo xam ne am na si yenn wax yoo xam ne bu ci kenn tontu, bu ci kenn yéey, bu ci kenn yàbbi. Li El Malick wax rek, nan focus.
Ousmane Sonko yàgg yàgg cee woo patriote, maanaam na patriote yëpp focus, ñu xool ñoom naka la ñuy préparer ba seen combat yi ñu jëm ñu fexe ko gagné. Vente de carte membre bi nag dafa commencé def effet nag, waaye yaakaaru moon ne dina yegg ci kër kilifa diine, waaye mi ngi ciy bëgg egg de. Lan ngeen di pire kiiraay ak APRC yi ne ci plateau yi, ñoom lan la ñuy gagné ci le fait que sëñ Moustapha Sy toog ci télé ŋàññi Ousmane Sonko? Ousmane Sonko de du mas a def vidéo wala mu def live wala sortie ne damay attaqué sëñ Moustapha Sy, ndax moom ku ko xam-xam ne ci wormaal kilifa diine yi la mas a nekk. Te nag daa def wareefam, daa def wareefam mooy dem ba Tiwaawan bëgg dem seet sëñ Moustapha Sy, mu ne ko du ci dal, mu dem ñibbi. Fa mu dem dañ ko faa dalal. Kon bu ngeen fi bëggee nekk di bàkku di wër plateau yi naan voilà lépp pour diaboliser, daan ne Ousmane Sonko mënul ànd ak kenn nag, jubawut ak kenn nag, loolu yël na rek. Mais Ousmane Sonko moom, en tout cas militant yi yor seeni carte di voté, rawat na jeunesse bi, ñoom bëgg nañ ko.
Beneen lan la ñuy wër? Amuñu lu ñu xeexee, te bu ñu sañoon kërum diine la ñuy wër. Bu ñu xeexee, wër nañ ko ci caisse noire bi jàllul, wër nañ ko ci Touba jéem a diaboliser Ousmane jàllul. Léegi nag gis nañ ne Serigne Moustapha jiite na ab kërum diine, jiite na li nga xam ne moo di parti.
Parti politique, ouais.
Te foofu pour nga segg wax ci njiitalu parti bi ak njiitalu diine bi, parfois dafay compliqué.
Compliqué.
Mën na ñëw ci parti, nga tontu ko ci parti, ñu yóbbu ko ci diine. Léegi foofu exemple lan la kiiraay di jéem a gañe? Bu Serigne Moustapha waxee ba pare ci langum politique, dañu bëgg waa Pastef répondre. Bu ñu répondre, ñu jóge ci terrain wu politique, ñoom dañ koy jël yóbbu ko ca terrain wu diine. Boobaa luy xew? Njabootu sëñ Moustapha dañuy am beneen doxalin goo xam ne moom la ñu ko am, dañuy jéem a faire face ak li nga xam ne moo di Pastef. Léegi maturité wu Pastef mooy lan? Sëñ bi Ousmane a ngi noonu, lu la neex waxal. C'est-à-dire maanaam examen bi Pastef jàll diggante màggal gee gàmmu gi, dara waru koo yàq. Fële këru diine yóbbu boo ko gënul yokk bu ko yangu. Beneen bi mooy ñu bari ñiy taxaw di xeex amuñu appareil bu ñu xeexee kew. APR amu ko fi ñu toll ni, kiiraay amu ko. Mais fan la ñuy wëri ji? Nan lañ koy amee ci PUR ak ci njabootu Serigne Moustapha en général? Léegi loolu pour ñu jéem ko am lan la? Mooy réponse politique bi Pastef di joxe. Réponse Pastef nag bi muy joxe, xam nga mooy lan? Maa takk caq bi. Serigne Moustapha ak lu mënti xew, Ousmane sa njaboot la bokk. Jërëjëf si Malick.
Xam nga Ousmane Sonko moom Yàlla moo ko def ci xol nit ñi, te loolu moom képp koo xam ne mënoo koo digérer rek, say boo nga génn réew mi wala nga taalub gaz nga toog ci. Boo xoolee tournée yi fi Ousmane Sonko def yëpp, moo xam muy màggal gi wala moo xam muy gàmm gi, kër kilifa diine yi bu mu dem da nga yaakaar ne sax foofu la bokk, daa bokk njaboot ko wala dañ ko faa jur, ndax cofeel gi ñu am ci moom. Ndax nit ñi nag kenn moomu leen, buñ la gisee nga tegu ci dëgg, kilifa diine yi ñii doon ko ay kilifa diine laa wax au sens vrai du terme, vrai sens du terme, ñoom buñ la gisee nga tegu ci dëgg, ñoom par force dañ lay bëgg, loolu mënuñu ci dara ñoom. Léegi nag loolu noonu boo xoolee Ousmane Sonko, gars yi di ko diaboliser nii, ñoom xam nañ ne terrain politique bi ñu bokk ak moom, moom Ousmane Sonko moo leen fi man, parce que man la mënu weesu yow saa suñu wootee kenn du ñëw, te yow saa soo wootee àdduna bépp màbb wuy si la. Léegi nag xam nañ ne ñoom terrain politique bi ñoom mënuñu fee galgal benn yoon Ousmane Sonko, sinon seen tànk rek dam. Léegi ñu ne yow yaay nañ fexe ba nañ ko jaxase kër kilifa diine yi. Bi ci njëkk mooy bi mu waxee ci affaire xaalis bi dugg Touba, dañoo dem diaboliser ko, dem ci sëriñ yi def seeni sortie, affaire deful benn tolle, viralul, kenn kenn yëgu ko. Ousmane Sonko ba mu fa demee, gaa yi tertu ko, gën koo bëgg. Ñoom bañ fa demee dañ leen faa yuuxoo. Léegi nag waa Kiiraay ñoo nekk ci ginnaaw waxe sëñ Moustapha Sy ji. Xam nga lu tax? Mooy am na nu ñu diaboliser affaire rek, patriote yi bu ñu yeewul, ñoom bu ñu defee ay sorte dal ci kaw sëñ Moustapha Sy, bu ko defee ñoom jàpp na ne kon PUR gépp day ñëw rangé ci ginnaaw Kiiraay. Léegi PUR bu rangé woo ci ginnaaw Kiiraay, lan la mënal Pastef? APR gii di kàmb-kàmbal nan day def retour, bu xëccee PUR teg ko ci ginnaawam, donte sax PUR moom la ma sàndal, ñun comprendre nañ di lépp, waaye lan la mën a jariñ? Lan la mën a wàññi Pastef? Mën ko wàññi dara. Bi ngeen demee ci affaire caisse noire, Di ngeen fa gis leen neex. Ousmane Sonko daf leen a dominer ci ndax ñëpp moom lañu àndal, xam ne li mu wax moo teg ci dëkk. Déclaration de patrimoine yii, Ousmane Sonko dafa am dëgg seen kaw. Léegi muy def ay vente de carte membre am. Léegi fu nekk ngeen bëgg faa jaxas jafandu pour daaneel ko. Démb nag am ngeen aw nag, am ngeen maanaam lu ngeen profité, waaye nag bii nag ci sama mbokk patriote yëpp tey, comme ni nga ko waxee rek, sëñ Moustapha Sy kilifa la. Sëñ Moustapha Sy, na ma Yàlla baal ci kàddu yi, moom attaqué na fi sëñ Mbaye Sy Mansour, bëggu may ñëwaat sax ci yooyu. Attaqué na fi Alaaji Mansour Mbaye mi nga xam ne témoin de l'histoire la, te pourtant ñooñu tontuwuñu ko, dañ koo bàyyi mu sedd ak sama ak Ousmane Sonko. Kon kooku bu attaqué Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, gars yi nañ ci patriote yëpp tey, ñun ñu focus suñu bopp, bàyyi leen ñu taral di wax.